Yadaaké TV, Yadaaké TV, Yadaaké TV, Yadaaké, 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 Yadaaké.
Benn adresse la, lii du mburu mburaake la. Yow mi bëgg image yu baax yu jaar yoon, wuy ma, saa su ne mënoo ko tardé. Adresse benn rek, abonné leen Yadaaké, abonné, abonné, abonné Yadaaké TV. Xoolal lépp loo musul gis fenn rek, yaa ngi ci biir Yadaaké, da nga koy gis. Ay gars yi, Yadaaké TV.
Yadaaké, Yadaaké, waaye Yadaaké TV, xale yoo xamante ne dañoo mën li ñuy def, nekk samay rakk, nekk samay doom, ah kontaan lool ci ñoom, ñu di am image yu rafet, macha Allah. Yal na leen Yàlla lafal cat. Li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla defal. Yadaaké TV ne xoolal ku am sa
Yadaaké, Yadaaké, Kumba Sekk Yadaaké, Kumba Sekk Yadaaké.
Da ngay tëdd, ma def li ma saf, li ma sentir. Soit gis nga kër gi, xam nga ñaata góor ñoo fi nekk? 10. Ma boole la ak ñoom kenn par kenn, ñuy def lu leen neex, def la li ñu lay def ba pare rey la sànni ci mbedd bi, kenn du yëg. Xam nga lu ma bëgg nag, nga tëdd, ma def li ma neex.
Bé loolu man ak yow waxoon nañ ci ba pare. Xam nga mënoo jël benn affaire mu lay traumatiser ba kañ. Am na yoo xam te ne da nga koy fàttali sa bopp. Man dama bëgg nga changer sa vie, nekk ci beneen dund. Li nga passé passé na.
Dernier ndaw seeg ngaamam yooyu mel ni karbet gorom gorom boobu ku jigéen ki la ma ko xamal baax na ba mu fa yegg ak bëñam yu bari yooyu mel ni ko tegg nattu bëñ. Ah kay baax na.
Yadaaké TV, Yadaaké TV, Yadaaké TV, bàyyi leen seetaan bi tey abonné, dee leen bës kolos boobu ñu naan kololang koloj.